Salaamaaleykum gars yi, nii naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert: Keita Baldé dina signé ak club bi di Spartak Moscou fale ca Russie. Kayiti xibaar bi biral nañu ne fi mu ne nii accord am na ci diggante ñaari parti. Ki nga xamante ne mooy Diao Baldé, ni ki suba la ñuy séntu ci ne dina dem foofu la ca Russie, dal di signé li nga xamante ne mooy contrat wu 3 at ak club boobu la di Spartak Moscou. Voilà, mu nekk nag loo xamante ni xibaar bu neex la moom Keita Baldé bi nga xam ne nekki daaw mu ngi woon foofu la ca Cagliari. Ñu gis ne nag Cagliari dañoo wàcc ci lii di Série B, muy deuxième division bu Italie. Temps yëpp nag ñu koy annoncé fu nekk, Valence ak ba mujj sax bu yàggul dara ñu koy annoncé ci fële nga xam ne mooy Al Ahli ci Égypte. Voilà, yàggul dara doon ngeen dégg ne ajuma ji kii di Keita Baldé day dem foofule, waaye nag ki nga xamante ne mooy agent génn doon weddi li nga xamante ne mooy xibaar boobule. Fi mu ne nii moom coow li jeex na. Voilà, day dem fële nga xam ne mooy ci Russie, ci club bi di Spartak Moscou. Voilà, kon foofu lay dem signé ji moom kii di Keita Baldé. Ki nga xamante ne mooy Pape Ndiaga Yade, moom dañ koo dal di able fële ci 3 ci Ligue 1 bi. Voilà, foofu lay évoluer kon ci saison ren bile, gannaaw bi nga xamee ne kat mu ngi woon ci club bi di FC Metz, nga xamante ne joué na fa lu toll ci ñetti jongante bi saison bi tàmbaleeg léegi. Ñoom ñetti match joué gum nañu ko. Pape Ndiaga Yade nag bàyyi na leen ca Ligue 2 ba nga xam ne ca la ñu ne jamono yi, dal di dellu si waat ci Ligue 1 bi ak 3. Mu nekk nag lu am solo, gone gu mën a football a ngi ni muy Pape Ndiaga Yade. 22 ans la am, mu nekk dégg nga xale boo xamante ni mën na jouer comme excentré gauche wala droite wala sax milieu gauche, mën na jouer tam li nga xamante ne mooy latéral, ndax daaw gis nañu ko mu jouer ak ñii di waa FC Metz, di dépanner ci seen côté gauche bi, ci latéral gauche bi. Voilà, mu nekk joueur boo xamante ni offensif na, am na skills, voilà, mooy loolu, am na technique, xarañ na daal, mën na football lool moom Pape Ndiaga Yade bii, bàyyi leen ko xel. Moom nag dañ ko able foofu la nga xam ne mooy ci 3, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar, benn saison mu ànd nag option d'achat. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, mu ngi toll ci 2 millions d'euros. Kon 2 millions rek lañ am pour fay ko bu fekkente ne gis nañu lu daal seen xel ci moom. Bu dee boy bi joué na, jox nañ ko temps de jeu, dina wane lu am solo, ndax gone gu mën a football la moom kii di Pape Ndiaga Yade. Voilà, kon loolu transfert la boo xam ne officiel na, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, mu ngi foofu la ci 3. Islam Slimani moom nag ab attaquant algérien la, toll ci 34 at, moom dafa signé ak club bi di Stade Brestois. Signé na fa nag contrat benn at, mu ànd ak beneen at boo xam ne option la, maanaam mën nañu yokkaat li nga xamante ne mooy contrat bi ci beneen at. Voilà, moom Islam Slimani bii nga xam ne ancien attaquant wu Lyon la, Leicester City, Sporting, jaar na ci club yu bari, dugalkat bu mag la, waaye jamono yi nag muy commencé mag, ndax 34 at am na ko. Voilà, moom kon dafa signé foofu la ca Brest ca France. Ki nga xamante ne mooy Samuel Umtiti, moom nag wàcc na ca Italie, ca club bi nga xam ne fa lañ ko able muy Lecce. Voilà, fi mu ne nii coow la jeex na diggante mag Barcelone. Moom nag dañ ko able, dañu fàttali leen jaay ñu ko, waaye nag li ëpp ci li nga xamante ne mooy salaire bi ba tey Barça moo koy fay. Kayiti xibaar yi biral nañu ne wàcc na fa tey jii, waaye nag mbooloo mu baree bari nee na ñoo ko fekk ca aéroport ba doon ko tertu moom kii di Samuel Umtiti. Voilà, ba émotion bi jàpp ko sax mu dal di dégg nga maam jooy, ndeysaan, li ñuy wax daaw ko fañ la nobee. Voilà, Umtiti ak li nga xamante ni moom la dund at yëpp comme jafe-jafe ak ñàkkum temps de jeu, ndekete am na foo xam ne moom ba tey ñu ngi koy bëgg. Bi mu wàccee day foofu daal, foofu la tey ci Italie, nee nañu daal daanaka moo doon star bi, nit ñu baree gën di ko tertu. Voilà, loolu nag mooy li nga xam ne moo xew foofu la ca Italie. Voilà, kon Samuel Umtiti moomu la day fi mu ne nii jóge na ca Barcelone daal di dem fële nga xam ne mooy ca Serie A bu Italie. Ki nga xamante ne mooy Lucas Paqueta jege na lool ngir signé ak West Ham United. Nee nañu West Ham def na offre bu toll ci 60 millions d'euros, te njorto nañu ne Olympique Lyon dana ko accepté. Moo tax nañu accord jege na lool ngir am ci diggante ñaari club yi. Kii di Lucas Paqueta war a jóge Lyon dem fële ca English Premier League bi ak West Ham United. Tënk la woon ci xibaar, continué leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.